20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine, kii moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Fo ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu. Moo gën a tàppal ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga ma duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla, naa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.
Ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Arène nationale la ñu jógee ci combat bi doxoon ci diggante Ahmed Deme ak Gabar Singh. Ngeen gis combat bi nu mu demee, jeex par KO, Ahmed Deme am ndam. Lii moo nekk deuxième combat am nekk yaakaar naa ci saison bi. Comme ni nga ko waxee, bi nga dugg ci stade bi, Géejawaay nga jógee, Géejawaay nga duggaat, bi nga fay mujjee nag defet nga fa am comme ni ko règlement yi waxee, ndax yaakaar naa ne même boo jàppee ne yow yaa daan tamit, CNG moom la fa nekk mooy Jackson moo am ndam ci sa kaw. Rectifié wu nga tey dóor sa adversaire mu daanu. Loolu moo waral ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak yow ci combat bi ak li nekk ci sa kanam. Bu la neexee sax ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo xew tey, coupure bi nga xamante ne am na ci stade bi muy répété wu. Yaakaar naa tey moo troisième fois bi, amoon na ci combat Sokh ak Franc, amoon na ci combat Ada Fass ak Coly Faye, suma non Kéwal ak Tidiane Faye. Tey mu amaat seen combat ba gis nañ arbitre di leen teg pression pour ngeen bëre. Dañ lay féliciter, di encourager sa adversaire, nuyu la, bàyyi nga nuyu mbokki internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan.
Waaw, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla rek comme ni ma koy faral di waxee, di wax alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin. Combat bi préparé nañ ko vraiment, tey Yàlla may nañu ndam, kon donc dañuy sant Yàlla. Si biir stade bi laajoon nga ma, da nga génn Géejawaay duggaat Géejawaay, ma ne leen confirmation laay def, ndax bi passé dama fa am ndam, joxuñu ma victoire. Kon man maa jëlaat combat bi duggaat biir Géejawaay pour confirmer. Kon nag sant Yàlla bi nga xamante ne Yàlla jàppale nañu ñu am ndam par KO. Vraiment di encourager Gabar Singh, di ko wax nag làmba nii la. Bi passé ñun bi ñuy ñëw metti woon na, xam nga. Kon donc tey bi ñuy ñëw neex na, kon sant Yàlla moom it, xam nga, prochain combat Yàlla may ko ndam, waaw.
Avant sa combat ak Jackson, ñaata at nga toog bëriwoo?
Waaw, un an rek laa toog. Man mosuma toog def année blanche, mosuma toog def année blanche, mais bi ma jógee si Bruxelles may xaar ñi nga xamante ni mooy samay morom ñi si kaw pour nu jël ma, mais gars yi tamit dañuy teggi Ahmed Deme. Bi ma toogee laaj laaj, gars yi nangu noo ñëw. Ah, c'est la obligé rek ma ne booy bu prouvé am fu la fay dama jël la, c'est la jël booy Jackson.
Depuis sa combat ak Bruce Lee nga gëjoon a bëri?
Waaw, depuis.
Su ma juumul 2018 la.
Voilà, depuis boobu laa gëj a bëre. Amoon naa fi sax combat, mais après Covid bi ñëw. Maak Valdo, Covid bi yàq ko. Xam nga ma peut-être nag dama naan li Yàlla di def rek daa ñoragul woon, mais bés bu ñoree rek incha Allah dina am, waaw.
Daan ko mel ne Bruce Lee, jël Valdo, parce que wax mooy andi wax. Est-ce que loolu mën nga ko layal? Est-ce que loolu bi nga koy def sa staff d'accord nañ ci?
Non, am nañu d'accord loon, parce que bañ a toog bëre moo taxoon ma jël Valdo, parce que ku jógee si Bruce Lee, champion bu mel ni Bruce Lee, def fi lu ne, xam nga, ñëw daan ka, xam nga, ak jël bu rëy bi ma ko daan, toog di laaj samay morom, kenn nangu la ñëw. Xam nga, ngay toog année balance, bëgg a defaat deuxième année balance, ma ne non, il faut ma compétir, parce que mbër tamit compétir da see bokk. Xam nga, boo xoolee ma toog 2 ans, boo xoolee sama combat yi passé gëj a compétir da see feeñ maag Jackson. Kon donc loolu dootuñu dal quoi, toog lu yàgg bëre woo, loolu baaxul ci mbër.
Jackson bi tamit, ni ma la ko laajee ci Valdo bi, noonu laa la ko laaj ci Jackson. Lan moo la dugaloon ci Jackson? Bëgg a bëre la wala dañ la fay xaalis rek nga ne naa ko jël parce que xaalis bi bari na, wala lan moo la dugal ci Jackson daal, wala dafa nekk xale bu pour bëre?
Waaw, bëgg a compétir rek. Xam nga, dama toog ma ne comme te samay morom kenn nangu la jël, booy bu prouvé ma jël la. Moom nag Jackson champion la, dafa prouvé wane. Ma ne booy bi vraiment nekk na si yoon, te booy bi am mbooloo la, boo ko daanee sa tour dina gën a jógaat. Loolu tax ma jël Jackson. Mais bi ma koy jël am na ñu bañoon, mais tamit xam nga affaire bi compétir la rek. Sport bi man na maa ne foog la peut-être nag gars yi ñëw aj yenn niveau yi ba nga xamante ni tey, xam nga, mais affaire bi sport la quoi, c'est la sport, waaw.
Bi ngay jël Jackson, li la waroon ci entraînement, yéeg dune, musculation, boxe, def nga ci lépp ba mu mat?
Waaw, lépp mat na, parce que boo xoolee sama combat ak Jackson, état bi ma indi, dama liggéey carrément ba nga xamante ni làmb ji ñëpp danoo nangu. Mais nag Yàlla moo ñëw quoi, làmb ji demee noonu. Man na ma wax ne la ma préparé ak la ma nga xamante ni moom laa préparé entraînement, contact, wanewu ma si dara, combat bi demee noonu. Mais teewul tamit ma gëm Yàlla. Affaire bi metti na nag sama biir xol, mais dama ko denc sama biir xol, toog ak moom, dem préparé jiwaat.
Bi ma defaatee retour, ñëpp gis nañ ne def naa retour.
Combat bi nga ba jël ko, même pas un mois nga bëre ko, daf la fekkoon ci entraînement bi nga jógee ci sa combat ak Jackson, wala da nga yokk séance d'entraînement yi, durée bi mu doon def? Lan moo tax tey nga andi forme bi nga xamante ne tey gëj nañ ko gis ci Ahmed Deme?
Xam nga, ñun Yàlla dafa dogal ñun écurie Thiaroye yi, ñun dañuy entraîner chaque instant. Man dama koy wax booy, ñun saison xamuñu saison bu tëj ak bu tëjul, chaque instant ñoo ngi entraîner. Kon donc ñun 2 semaines sax mën nañ see jël combat. Xam nga, ban jógee suñu combat ak Jackson, teewul tamit teggiwuñu tànk boobu ba léegi nag ñoo ngi liggéey. Combat bi bi mu ñëwee mat un mois, ma ne leen pourquoi pas, parce que ñoo ngi entraîner boobu ba léegi, toogunu. Ku nu fëggoon ci 2 jours sax dañuy bëre. Ñun noonu lan mel, Yàlla nag moo def loolu quoi. Ñun duñ tëdd rek di nelaw, chaque instant moom dañuy entraîner. Loolu tax foo nu gis rek dañuy ànd ak forme, waaw.
Yàgg ngaa jël ay risques, mais bi def ci rawati bi ngay jël Gabar, est-ce que mesuré nga woon risque combat yi? Soo ko ñàkkoon, combat bi soo ko ñàkkoon, lan la la mën a yàqal ci sa carrière?
Waaw, làmb, waaw, làmb lépp risque la. Xam nga, tey Gabar man xam naa ne gëj na bëre. Xam nga, il faut nga jël ko pour prouver rek. Man lu mu métti métti ak lu mu yàgg yàgg, xam naa ne combat bi dama koy gagné. Waaw, ni ma amoon courage si combat ak Jackson, noonu courage bu raw laa am si combat bi. Donte nag ndaanaan la, naqari naa bëreel, parce que koo wax rek nee na ki nga jël day bëree 3 mois. Mais nag noonu la, parce que nit ki tamit, xam nga, da ngay jël lu xamante ni lu tar lay doon quoi. Ba boo si génnee rek nit ñi xam ne xam sax ndaanaan quoi. Waaw, mais loolu moo amul problème.
Ok, nga door ko mu daanu, ndax amoon nga yaakaar ni combat bi dina jeex par kaw?
Waaw, amoon nañ ci yaakaar, parce que ba ma ko mii du ma bàyyi ma fenn. Combat bi ñun xamoon nañ ne kaw la. Waaw, amoon nañ si yaqin, amoon nañ si lu leer nañ. Donte nag préparé nañ contact beeg tout, defar xeex beeg lépp, mais wóor na nañ dañ koy door mu daanu.
Luñ la dee la wala da nga box lu bari?
Luñ andiwaale la te wax nañ nu ko. Waaw.
Te kooku mosulaa wax lu dañ?
Mosu noonu wax lu dañ. Damay bañ a tudd turam nag, damay làq turam, mais wax nañ nu lu leer nañ.
Kon yow moom dàqoo mystique ci làmb.
Waaw, xam nga làmb, bon, comme niñ koy waxee rek, làmb ak mystique ñoo ànd. Tey boo bàyyee lii rek, dinañ la nelawal ci biir géew bi. Comprendre nga? Parce que làmb yëf yi jinne la. Kon donc da ngay matal lépp. Yéeg nañ din lu tolloog diir bi combat bi taxawee lépp, din lañ ko entraîné, yéeg din, def musculation, def tout, dem ñaan lu nag ba mu doy. Parce que nag ñun dañ doon loxol ci yenn côté yi, mais nag xam nañ yoon wi quoi. Dinañ ci concentré bu baax, duñ bàyyi dara léegi, incha Allah.
Beneen affaire boo xamante ne seetlu nañ ko muy coupure bi, comme ni ma ko waxee, mënuñu cee bañ a wax, donte wax nga ci tuuti sànq, bi mooy ñetti yoon lu mel noonu di am. Risque yi lan la? Sa combat gis nañu arbitre da leen doon teg pression, daan leen bëri leen bëri leen, mënoon ngeen dem sax ba nul ci combat bi, parce que ay avertissement bu ngeen amoon ku nekk 5 day jeex. Lu mel noonu lan nga ci mën a wax tey? Ku mel ni ministre bi tey, yaakaar naa ne moom moo nekk ci bopp bi ñi nga xamante ne ñoo war a lijjanti lu mel noonu, lan nga ci mën a wax?
Non, dëgg la, c'est pas normal, parce que stade bi tey daa mel ni ñun moomuñu stade bi. Dafa mel ni ñun moomuñu stade bi, parce que stade bi boo xoolee ni ñu koy doxalee, da ngay gis làmb bu amee sax jël bi day am rek ñu couper courant bi. Parce que yooyu tamit c'est pas normal. Yooyu Matar Ba war na see mën a jóg, xam nga, régler lii mu nu mu gën a gaawee. Ñun moment bi ñuy dugg rek la arbitre bi daw ñëw. Nanu def leen lu gaaw coupure bi. Ñun suñu bagage yu bëri eggaliw na ko. Parce que il faut ñu sauver bés bi. Tey lu xamante ni da lay wóor na sa bés la, doo bëgg mu yàqu. Moom dama mujj arrêté bagage yu bëri, ma ne leen nan profité, parce que benn lampe tàkkul. Loolu tamit c'est pas normal. Arbitre bi chaque instant mu ngi lay def, xam nga, mu ngi lay def pressing, di la teg pression. Benn instant sax dama obligé taxaw dëggal sama bopp ne naa jeexal combat bi. Yooyu tamit, xam nga, war nañ ko mën a éviter. Stade bi ñun ñoo ko moom, nan ko defar di taal lampe yi. Même baafuli sax man damay seetlu daa am ay, waaw, sono bi daa am ay grand combat yoo xamante ni moom mooy tax muy dox. Te loolu c'est pas normal. Nan yemale ñëpp, sono bi di dox, kenn waru fa andi seena musique. Sono baa ngi dox, pourquoi pas? Mbër mu ndaw ak tout grand combat yëpp dañ kaa war a doxal. Nan respecté li nga xamante ni mooy làmb ji, respecté mbër yi. Li am tey c'est pas normal. Ñu bàyyi ba bëree pare ñuy taal lamp yi, c'est que c'est trop tard. Waaw, c'est trop tard. Matar Ba na si jóg.
Ok, loolu am na solo. Daan nga laa mën nañu ko waxee rek, daanu taxaw daan dem. Kan moo nekk sa yoon?
Waaw, ñi ne sama yoon bëri na champion yi nekk si sama kanam, parce que boo xoolee Ahmed Deme tamit, ñi muy bëreel ñëpp mën na maa wax ne du ay maasam. Samay maas ñëpp xam nañ leen, parce que ku ne yàgg ngaa dégg Ahmed Deme, Ahmed Deme, ma def fi lu ne. Tey bii mooy sama 19e combat, trois défaites kese la am. Loolu raal na si mbër yi si palmarès bu mel nii. Kon donc gars yi nañ ñëw jël combat yi.
Nan ñëw ñu bëre. Affaire bi day mel ni xaw ma lu muy nduru quoi.
Waaw, waxal ñi nga soxla.
Waaw, ñi ma soxla, xam nga tey yàgg na maa tudd, yàgg na maa tudd. Tey koo si tudd rek, mbër moo cité turam rek, tudd ko rek, mooy perte nga mbër moomu. Waaw.
Waxal.
Waaw, ba tey.
Ba tey lan?
Ko wax na.
Guy dama la wax nga wax waaw.
Na ñëw nu doggali ka rek. Guy gi, Lac de Guiers, merci beaucoup, yow yaa ngi may fàttali sax.
Mais Mais ñooñu ah.
Lac de Guiers. Lac de Guiers.
Waaw.
Lac de Guiers na ñëw nu bëre.
Mais Lac de Guiers indi booyam mu daan.
Dama ne Lac de Guiers na ñëw nu bëre, comme te mooy préparé booy.
Waaw.
Di jaay réeyu làmmañ, na ñëw nu bëre.
Waaye déet waay.
Non, na ñëw nu bëre.
Daa rëy làmmiñ.
Dafa rëy làmmañ nekk si waaye yow bala maa dee mu naan moom mooy préparé. Yow préparé ko xamante ni yow boo ñëwee booy ñoo ngi daan, moom nay fexee daan.
Ah, mu ngi daan benn defet rek la am, xaw ma ñaar.
Waaye yow ak ay nil, na ñëw nu bëre. Lac de Guiers, ñëwal nu bëre. Da ngaa préparé ay booy, nga ne booy yaa leen yore, na ñëw nu bëre. Booy bi mu préparé, yàllaa ko suturaal rek mu demee noonu, mu ñëw sóobu.
Mais est-ce que Lac de Guiers sa adversaire la pour le moment?
Ah mais fii kenn bëreewu fekk sa adversaire. Man booy yi may bëreel du samay adversaire. Damay def, xam nga, bañ a toog rek. Guy gi na ñëw nu bëre, Lac de Guiers na ñëw nu bëre. 19 combats laa def. 19 combats, xaw ma 20 combats. Yàgg naa bëre, mais nag sant yàlla bu baax.
Valdo bu bëggee ngeen neexalal.
Waaw.
Comme ngeen koo jëloon avance ba pare.
Waaw, Valdo xëy na yàlla moo tuddul suñu combat rek, mais xam nga bañoon a toog année balance rek moo taxoon ma jël Valdo. Mais ñooñu ñëpp duñ samay adversaire, ñooñu ñëpp samay adversaire. Fi mu ne nii moom dinaa xool bu baax fi may tegu sama tànk. Nekkatuma fii di jël benn booy, nekkatuma fii di nekk si porte kenn.
Sa combat ak Modou Dia, loo ci wax?
Modja ban?
Yoof.
Modja yaakaar amul combat.
Amul dara, amul, amul, amul.
Modja si defet la jóge, non?
Ah déet, moom kay bu doon ko jógee ci defet du bëre, du baax de, Ahmed.
Si non, si defet la jóge te gars yi xam nga tamit dañuy moom Modja dox nañ suñu combat ba sonn, mais gars yi tey boo bëree toog si victoire da ngay commencé di taamu. Mais Ahmed Deme kuñ ko propose ku ne waroo bañ Ahmed Deme.
Gamou Gueye ci Tëngéej.
Non, Gamou Gueye nag sama maam lañ ko tuddee, kooku sama deret la. Waaw, Gamou Gueye sama maam lañ ko tuddee.
Caatu Boy Bambara.
Waaw, ñooñu ñëpp suñuy adversaire lan ay caat. Ñooñu ñëpp proposé nañ leen Ahmed Deme, mais xamal tax nangu noo jël.
Da nga bëre waa Lamsar.
Lamsaar, waaw, Lamsaar de caaray moo jur Lamsaar. Kon donc mbëri bëri nañ fi daal. Waaw, mbëri bëri nañ fi ñu xamante ni ñoo ngi si kaw.
Loolu leer na nañ. Fi may jeexal ak yow, combat bi war a am le 7, Balla Gaye ak Gris Bordeaux, noo gisee combat boobu?
Waaw, Balla Gaye Gris Bordeaux combat bu neex la. Ñaari champion lan, ñaari naanaan lan. Que le meilleur gagne. Mais man am naa meilleur.
Kan mooy sa meilleur?
Xam na boppam, du ma ko wax nag, mais yàlla na si yàlla def jàmm, combat bi egg si jàmm. Mais que le meilleur gagne, sama meilleur yàlla na gañe.
Ki nga faral yàlla na gañ.
Ki ma faral yàlla na gañe, waaw.
Ki nga faral mën naa gañ.
Ki ma faral bañ a gis naa ko état bi baax na.
Ki nga faral fu mu dëkk, ci banlieue bi wala?
Garaawul, xam na boppam moom, bu déggee dina xam, ndax dama ko yàgg a assumé, dama ko yàgg a suivre, mu neex ma. Xam na boppam, ma bëgg ko te rek te yàlla rek tax.
Muy daan ay jël yu rëy wala muy dóor ay dóor?
Yàlla baax, damay bañ a tudd daal, bul ma dugal. Mais di sant nag waa Caaroy Géej, supporters yi. Vraiment tey vraiment métti woon na bés bi. Boo xoolee dëkk bi yëpp dafa fees, ñu bëri liggéey ak jour bi mu doon, mais teewul ñu bëri daw nañ ñëw. Kon donc maa ngi sant waa Caaroy Géej yëpp.
Xaadim Ndiaye woo na ma sànq, nee na bi ma nekkee stade mu ne ma lii mooy avant première Guédiawaye Thiaroye.
Waaw, dëgg la, combat bi moom bi may waaj a dugg la ma woo, moom it ndox mi da kaa xaw a sonal vraiment, daga looloo ko teree ñëw. Bàyyi ma ñoon tamit dafa dem voyage, mais ku ko oo na ma, envoyé na ma vidéo, xam nga ñaan. Vraiment di leen sant bu baax. Ousmane Diop, gis nga taxawaayam, Issa Pouye taxawaayam, xam nga. Kon donc maa ngi leen di ñaanal yàlla, yàlla bàyyi leen fii. Vraiment am nañ mbégte bu baax si waa Thiaroye yi ak mbëri Thiaroye yi, sama waa écurie bi. Vraiment aw ma seen fay. Booy ku gën a ndaw ku leen gis rek xam ne yéene nan ma quoi. Vraiment sant naa leen bu baax, di sant nag ñi nga xamante ni mooy Assane Talibé Seex, kooku moom dama koy bàyyi ak yàlla suñu borom. Issa Marière, vraiment ñoom dañuy jël ci liñ am lépp def ba ma ko. Boo bëggee dégg-dëgg, combat bi si wàllum social defuma si sama dërëm, ñoom ñoo jël lépp. Combat bi ay millions lañ si def, wallaay lazim, jël lépp, manqué wu ma dara. Promoteur bi wallaay boo ko déggoon micro, sama avance joxuma ko ba mu mat, mais ñoom dañ na ma garaawul. Wallaay lazim, lépp ñoom ñoo ko def, muy regroupement bi, muy préparation combat bi. Kon donc aw ma seen fay, yàlla na leen yàlla fay. Di sant nag gars yi, ñoom Arona, xam nga ñoom it jàpp nañ si bu baax a baax. Waaw, ñoom Baye Zal Ndiaye, xam nga ku lim juum daal. Hydrobase ki jógee ba Ndar, waaw, borom Saint-Louis, xam nga vraiment man kontaan naa daal, ay ñoom Jóoba, xam nga. Di sant nag waa waañ bi, Waa waañ bi maa ngi leen di sant bu baax, ah tante Khady vraiment, ak ki nga xamante ni mooy Ma Ayta, moom it vraiment depuis ba may bëre mbapat la dara nekk si waañ bi. Xam nga ku lim jum daal, maa ngi sant waa waañ bi yëpp. Waaw, di sant nag sama yaay, yàlla na ko fi yàlla bàyyi, yàlla guddal fanam. Vraiment di sant nag sama nijaay Papa Ndoy, vraiment kontaan naa. Di sant nag ki nga xamante ni mooy sëñ Issa Touré. Sëñ Issa Touré maa ngi koy sant bu baax. Di sant Baye Seck, Baye Seck jàpp na si bu baax. Di sant nag waa Njar, di sant waa Lexaar, Pambal, Duñaan, waa Serif Lo, waa Njaxate. Vraiment sori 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 woon nan daal. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah di gërëm nag waa Casamance, waa Ñoojoor, di gërëm nag ki nga xamante ni mooy Sa Touba, sama doom nday.
Sa Touba, gars yi nañ boo ñëwee stade bi lañ la tànk de.
Sa Touba, xam nga rek maa nekk toogal quoi, bëggoon naa ñëw stade, mais ñoo ngi koy sant bu baax. Képp ku nu ñaanal daal, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Di gërëm nag ñi nga xamante ni mooy sunu monsieur le maire, ñoo ngi koy sant bu baax. Dawun ñaa Njaay, ñoo ngi koy sant bu baax. Ah di sant nag sunu père Téyir An, moom sama xarit la, sama conseiller la. Fu ma ko ooyee rek, tiseet yi xale yi sol yëpp moom moo koy defar, yëkkati xaalisam. Xam nga, di sant ñi nga xamante ni nag ñoo ma jàppale ñëpp, capitaine yi nekk Thiaré yëpp maa ngi leen di sant. Ñoom Papa Ndoye ak ñëpp, maa ngi sant képp kuy capitaine nekk Thiaré ak ñi nga xamante ni ñooy dem géej, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Vraiment kontaan naa. Waaw, di sant nag soxna si Assou Ndiaye ak sama goro yi, Assou Ndiaye yaay bébé Ada.
Sa soxna?
Waaw, sama soxna.
Aawal wala ñaareel?
Non, aaw.
Kañ nga ñaareel?
Ñaareel, non, ñaareel daal maa ngi xool bu.
Di nga ñaareel di
yaroo rek ma ñaareel, mais bu yaroo, non, du ma ñaareel, mais bu yarul moom ma dem ñaareel rek. Mais sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Moo songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Fo ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër nga ma duma.
Maa la man ki la man ku dul yow.
À partir suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla, naa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.